Gambia government says it has found alternatives to Thomas Cook. Now, in wake of world aviation giant Thomas Cook's declaration of bankruptcy, leaving millions of travelers stranded across the globe, Gambia's Minister of Tourism and Culture says it has found an alternative and assured Gambians and its global friends that significant steps have been taken to mitigate the potential devastating effects of the unfortunate situation on Gambia's tourism, which is the heartbeat of the country's economy. A statement from the government spokesperson Ibrahima G. Sankare stated that with the looming collapse of the Thomas Cook, Tourism Minister Ahmad N.K. Bah immediately summoned a meeting of stakeholders to seek remedial actions to respond to the emergency. Predictably, given the crucial role that tourism plays in the Gambia economy, the government of President Adama Barrow is shocked and saddened by the devastating news of Thomas Cook's collapse following an unsuccessful attempt to secure a bailout, the statement said. Well, the carrier wrote on its website that it has confirmed that all the UK companies in its group have ceased trading, including Thomas Cook Airlines. As a result, we are sorry to inform you that all holiday and flight provided to these companies have been cancelled and are no longer operating. All the Thomas Cook's retail shops have also closed. Gambia government spokesperson statement indicated that no sooner had news of Thomas Cook's definitive liquidation broke than the Ministry of Tourism and Culture convened an emergency meeting with all stakeholders, including the International Monetary Fund, the European Union and the World Bank, and the Ministry of Finance to devise a strategic response. He said the meeting came up with an emergency response team which had already recommended a strategy to immediately mitigate the shock on the job market and impact on the overall economic situation of the Gambia. The Barrow government, working with our partners, has since developed modalities to increase the frequency of flights to destination Gambia by other carriers as a direct measure to minimize the impact of Thomas Cook's collapse on the Gambia tourism market. Thomas Cook, the oldest and one of the most popular names in leisure travel with a track record of over 150 years, flew in British tourists to the Gambia for over two memorable decades. Because of the Gambia annual received more than 300 of the 350 of its tourists from the UK, the company found it appealing and profitably to fly to the destination. Although the airline only operates in the Gambia during the winter season 6 months, it has contributed significantly in addressing our air access challenge and accounts for the strategies. Tourists visiting the destination during the tourism season. Spokesperson Sankare said the Gambia government recognized the worrying effects of Thomas Cook's collapse. It, however, wished to assure Gambians and the general of the holiday makers to the country that the situation is under total control and there is no need for alarm. Yeah, that's the statement from the government spokesperson with regards to the Thomas Cook latest development. Well, kaddu baa ngi noonu. Government wax neen li nga xamante ne mooy xibaar bi niñ ko déggee, waaye tamit taxawaay bi di booba ba léegi li nga xamante ne mooy niñ ko indee. Dégg nga ko, am na li nga xamante ne Ministry of Tourism gaawtu nañ ko wootu ñi nga xamante ne mooy stakeholders yi, toog ak ñoom pour devise measures naka la ñoo mun a indee saafara ci mbir mi. Te loolu nee nañ am na liñ ci jota taxawal pour fexe ne daal yëf yi du laal Gambie ci li nga xamante ne mooy ci surtout ci wàllum tourism sector bi.
Waaw, dina xaw a doy waar te jàpp nañ ne saafara lañ sumba ñoom pour xeex ko ngir xool naka la ñuy mën a fàggandikoo fitna bi, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk compagnie bi di Thomas Cook, ñoom wane nañ gàllankoor bi leen am, ndax daanu nañ ci wàllu li nga xam ne mooy koom-koomu koppar ak yu jëm ci yooya. Te gis nañ ne ci liñ fësal ci bataaxal bi, boo bàyyee xel lu ëpp ci 3000 li nga xam ne moom moo nekk tubaab wala touriste dañ doon jóge ci bitim réew di ñëw ci biir réew mi, di jóge ci UK ak ñi nga xam ne ñoo ko jege. Te Thomas Cook nekk nañ compagnie bu nga xam ne yàgg naa liggéey ak ñi nga xam ne ñooy ñiy jógee bitim réew di ñëw ci biir réew mi, ngir ñoom taamu woon nañ compagnie boobu ngir seen wàllu dem ak dikk ci wàllu tukki ak yooya. Waaye li ñuy wax rek mooy ndax kuy yuut di të di nga mën a tafli.
Bu fekkee ñu ngi am suñu gàllankoor yi bopp, ndax mën nañoo saafara gàllankoor yi Thomas Cook? Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la.
Waaw, xam naa loolu moom, Gambie moom foog naa ne xalaatuñ loolu. Li nga xamante ne mooy nguuri UK luñ mënta def ak yeneen ñi nga xamante ne ñu ngi foofu, compagnie private sector bi, pour jàppale Thomas Cook ñu mun a taxawaat, continuer seen liggéey. Loolu nguuri Gambie kay foog naa lu ñuy xalaat fu mu nekk nii mooy comme touriste yu bëri yi nga xamante ne dañ buñ yuy jógee UK ñëw ci Gambie, Thomas Cook moo leen doon indi, te jamono ji ñoom doxatuñ, ñu fexe ñeneen naka lañ leen indee touriste yi fii. Ci loolu lañ na nekk. Foog naa tamit loolu moo war a nekk taxawaay, waaye pour xalaat moom pour jàppale Thomas Cook ni ñoo joxe, loolu moom bokkul ci yëf yi xanaa.
Waaw, lu xel mën a nangu rek mooy nañ xool saafara su nga xam ne ña bëgg ñëw. Bu dee ñoom bëggoon nañ seen fly ak Thomas Cook, yeneen compagnie yi nga xam ne nu ngi fa, naka la Gambia ak nguur gi di rataxale seen diggante ba ñooñu ñi mun a jëfandikoo li nga xam ne mooy taxawaay bi Gambia gis ci seen bopp. Ndax boo xoolee démb sax, boo bàyyi xel ci li nga xam ne mooy xibaar yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk borom hôtel yi, ñi nekk ci craft market bi, taxi driver yi ak ñi nekk di liggéey ci tourist industry bi, ñooñu ñëpp ñu ngi lay won ne mun naa indil gàllankoor seen liggéey, ngir ñi xool ne gàllankoor bi daal Thomas Cook mun naa dem ba wàcc ci ñooñu.
Waaw, impact bi dafay yaatu.
Exactly. Kon loolu tey buñ gisee nguur gi gaaral ci seen kàddu, Ministry of Tourism and Culture, Hamat Bah tamit jël meesos ak taxawaay woo ñi nga xam ne jàpp na ne mën nañ ci indi saafara ci ni mu gën a gaawee. Am na njort bu rafet ne nañu def seen li nga xam ne mooy kéemtalaay kàttan ba sottal naka la ñuy gisee pour am saafara. Waaye tamit lu ñuy wax rek mooy ne nanu xam sóoraale ne bu dee yut de la të Amadou pour nga taf li day jafe. Loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.